Saret amuñu oto, saret la ñuy dem, saret mbaam la ñuy dugg, amuñu saret fas sax, saret mbaam la ñuy dugg. Ku ñu jàppale nañu jël. Timis fu mu jotee daal kenn du dem. Waaw, daara ji sëñ Mor a fi nekk, daara ji sëñ Saara fi nekk, tu ay tut tànk la yor, waroon nañu am courant bu ñu leen jàngal, waroon nañu amum ndox bu ñu leen di fóotale, dong yaa ngi dañoo tilim ñuul kuk. Waaw, waroon nañu jàppale, jàppale leen ñu. Waaw, ndax bëgg nañ ko ñu jàppale, amuñu ndox, amuñu yoon, amuñu courant, amuñu dara. Ñu andiloon nañ ñu fi màggal, andiloon nañu fi màggal. Ban demee dinañ ko joytu, nee na ñoom wàllu courant ñoom mënuñ ci dara, wàllu ndox it nee na ñoom bu ngeen demee wut kayit, bu ngeen demee dinañ leen jàppale ñu gasal leen te way ñëw. Waaye nag ban demee di ko déposé, ban demee ki ñu boole muy Souley Badiane, bañ ca demee di wax ak moom danoo football. Suñ daal yi sëñ Mor mi laa àndaloon, su ma sama wen daal yi sax ci biti la ko doom ji football, sama wen daal yi sax sa doomi Souley Badiane ci biti la ko football. Maa àndal sëñ Mor mi ak kooku Moustapha Diop, mais ban demee ndax ñoo dañ ñoom bu ngeen demee Souley Badiane mooy bopp yoon wi, jaar leen ci Souley Badiane, ñu jaar Souley Badiane, ñu dem fekk mu siburu. Xanaa doom jaa waroon ne ah man sama baay daa siburu kaay wax ak yéen, waaye dañoo mayuñu dara fu ñu toogee fa la fu ñu waxee dañoo football.
Maak samay moroomu jigéen, ndax dangay ànd ak ñoom ñu koj la, dóor la, nangu sa téléphone te jaru ko. Xam nga ni ñun jigéen lañ, amuñu doole, amuñu courant. Wax dëgg Yàlla lëndëm na lool. Gis nga lampe bii ma yore, ñun moom la ñuy niite, solaire la. Yenn saay sax nag du am ñuy jënd sondeel. Metti na wax dëgg Yàlla, amuñu courant, amuñu ndox, sonn nañ. Ku ñu mën a jàppale ñu jël, sonn nañ, amuñu yoon. Ay sareet la ñuy dugg, te sareet yi ay sareet yi mbaam la, ay mbaam, waaw, ay mbaam lay doon. Mbaam moo mbaam yëpp a sonn, mbaam yee njëkk a sonn nag, mbaam yee njëkk a sonn. Barke sëñ Fall, mbaam moo ni foo dëkk, boo ko nee Mbadiane mbaam ma dawa ca la fa, sonn nañ.
Asalaamaaleykum mbokki internet yi nga xamante ne yéenay suivre sunu site yi le Rewmi Média Buzz SN, ñoo ngi leen di nuyu bu baax tey am mbégte ak contentement ci safoo gi ak faale gi. Mbokk yi, saa su nekk rek ni ngi leen koy defalee ci reportage yu ama am solo, waaye di dugg ci gox yi ak goxaat yi, di génne li nga xamante ne moo di seen jàngoro, di ko wan ñi nga xamante ne ñoo di kilifa yi dëkk bi nuñ ci mën a jàppee rek. Tey nag ñoo ngi fii ci Touba Naylul Maram, nekk côté Dobine ba. Fi li ñu ñëw tey nag fas yéene génne li nga xamante ne moo di seen jafe-jafe yi nga xamante ne ñoo ngi koy dund. Sëriñ bi, ñoo ngi leen di la bàyyi nga nuyoog mbokk internet yi.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ñoo ngi leen di nuyu ci seeni tur ak seen sant. Di leen xam ñun daal suñu jafe-jafe ci fii Touba Naylul Maram moo di ndox moom moo ñu sonal lool lool lool, ak it courant boo xam ne nii, ndax fii dafa lëndëm lool. Te ku ne xam ne dëkk bi bari na ay samba boy yu fi nekk yoo xam ne dañuy dogale, bëgg nañ ko ñu ci jàppale. Ñun nag dañoo doon taalibi sëriñ bi yoo xam ne waxtu wu ne li ñuy wax ne ndimbal lañ fekk sa loxo, waxtu wu ne ñoo ngi ciy jéem. Bëgg nañ ko ñu jàppale daal ci ndox ak courant nu mu gën a gaawee, ndax jigéen ñi sonn nañ lool, góor ñi sonn nañ lool. Waaye nag lépp ak cant la rek, ndax borom dëkk bi ba mu fi doog a ñëw daanaka am sebet lañ doon sebet di ko joxe ak njàpp ñu di koy naan. Kon ku fi ñëw ku ne rek daanaka mu métti ko coono moom gisoo ci lu bari, waaye nag dañuy sant rek, ndax nit moom sant rek la mën a def. Waaye nag waxtu wu ne li nga xam ne mooy suñu yitte daal mooy ku ñu dimbale ci ndox ak courant, loolu daal bëgg nañ ko kuñ ci jàppale.
Ñi nga xamante ne ñooy ndawi koñ bi, parfois jafe-jafe yi nga yan jafe-jafe la ñuy faral di jànkoonteel, comme bu ñuy jógee lu mel ni xeeti biir dëkk ba, di ñi nga xamante ne ay tailleur lañu di liggéey marché Ocass, di yan jafe-jafe la ñuy am pour parfois bu ñuy ñibbisi fii ci?
Waaw, jafe-jafe yi ñu am daal mooy maanaam dem bi ak dëkk bi, li nga xam ne ñooy bu dee guddi la moom seen dikk du yomb ci ñoom, ndax li ñu war a paas day xaw a bari. Te it maanaam comme noonu ma la wax ndogaale liy am ñuy jànkuwanteeg loolu ngir bëgg a defar seen dimbali seen i waajur moo waral ñuy sonn coono boobu. Waxtu wen mënuñu teg seen tànk fenn fu ne, ku ne bëgg naa noppal say waajur moo leen si teg coono boobu. Waaye nag kenn ku ne xool nañ ne maanaam sa pas-pas ak sa yéene mi ngi ci noo defaree ko dëkk bi, ndax koñ boo gis muy dox na fa ne dañuy xool la nga xam ne mooy doxal dëkk bi rek ñu ne ci fas yéene ca daw seen kéemtalaay kattan. Moom mooy waa koñ bi, mooy gone koñ bi. Ba loolu mooy seen yitte, mooy seen xalaat. Bëgg nañ ku leen ci dimbale bañ am ay demukaay, dimbale leen bañ am ci ay matukaay, dimbale leen bañ am ci loo xam ne nii waxtu wu ne kaaraange da ci am, muy courant Ak lu leen jàppale.
Mu mel ne ñàkkum ndox mi ñu ngi coono bu leen dal la daal. Fii naka la soxna yi di def? Ndaxte bi may ñëw laajte naa ñu ne ndox mi egseegu fi, maanaam amaguñ lu mel ne ay robinet xeet yi ci aju. Naka ngeen koy dundee?
Xanaa nga gis nga ni ñuy def rek, yanu ñoom dañuy yanu ji rek ak ñu yor sari di jënd bëri ko 200 di dem ba ci ginnaaw domaine ba di ko fa wuti di indi. Waxtu wenn wu ne bala ngaa togg añ day metti, bala ngaa naan day metti. Boo Waa domaine ba dañuy dem di ñëw.
Kon gannaaw domaine la ñuy dem di yanu di.
Waxtu wenn wu ne saret yi ñooy dem, saret boo jënd bëri ko 200 ngay jënd. Waaye nag lépp ñu ko ne ginnaaw sëñ bee ñu ko jaral ñu di ko def. Bëgg nañ daal ku ñu jàppale xam ne ñun ay taalibe lañ.
Jërë ngeen jëf mbokki internet yi sifr Buzz SN Rewmi Média. Mbokki ni ñu leen ko waxee rek, ñoo ngi fii ci diwaanu Naylul Maram. Ni ñu leen ko waxee rek, saa su nekk ñoo ngi dox ci seen i ay bëgg-bëgg, di dugg ci ruq yeeg ruqaat yi, fas yéene leen a wan ñi nga xamante ni ñoom la askan bi di dund. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, ñoo ngi jàkkaarloog wala ñoo ngi feggoog délégué de quartier sëriñ Mor Niang. Sëriñ bi, ñoo ngi lay nuyu, di la bàyyi nga nuyu mbokk yi.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal bu baax ci yitte ji ngeen def, di ñaan mbooleem internet yi nanu siifur seen site bii te partagé ko te sim ko itam, ndax loolu dana jàpp ci liggéey bi. Ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax ci ñëw gi ngeen ñëw fii ci quartier bi nga xam ne maanaam kilifay diine yu toppoon sëñ bu mag bi ñoom la sëriñ Alxaaji Baara daggal fii ay terrain, ñu ànd fi ak seenu njaboot ak seeni taalibe ñëw fi. Am ay benn bennaat yoo xam ne dañoo jóge ci ay gox yu faccantikoo ñëw ñoom it dëkk fi ak ñoom. Kilifa gi mooy Baye Serigne Gueye. Ku ne Baye Serigne Gueye da nga xam ne Bakura sëñ Issa Gueye ak la ca aju lépp, ñi may seetaan dañ ko xam. Baye Serigne Gueye moomu lañ daggal fii, mu tudde ko Naylul Maram, dolli ca nag Mbajaaneen. Kon da nga dégg ñu naan Mbajaaneen, waaye nag Mbajaaneen penc ma nga ci suñ ginnaaw nii. Fii nag moom mooy Naylul Maram. Fii nag moom bi ñëpp amee ndox lañ ko ñàkkoon noonu. Bi ñëpp amee ndox lañ ko ñàkkoon noonu. Fii moom tuyau dafay agsi wut. Soo bëggee dégg-dëgg mooy tuyau agsi wu fi. Benn tuyau bu mag boo xamante ni ñëw na ci biir gox bii di ñu may ndox moom amut. Amuti robinet, amut dara. Courant yi itam noonu, te courant bi dañoo wër. Gis nga fii su guddi jotee li wër dig digal bii danaan kurus fépp di leer. Kër sëñ Ibru Xuja ngi nii suñ kanam. Maqarul asna sëñ am sa mu sëñ Ablaat mi ngi fii ci suñ kanam. Da ngay gis ndindi, da ngay seen ndindi di seen yeneen gox yi. Waaye diggante bii dig digal bii di Naylul Maram moom fu ñàkk ay matuwaay la. Amul courant, amul ndox. Ñun nag li dox suñ diggante ak sëriñ bi, dox suñ diggante ak xalif général, ndax ndaje mii ñu def du ndajeem ñaxtu, ndajeem sant la. Li dox suñ diggante ak xalif général mooy li dox diggante sëñ bu mag bi ak boroomam. Moo tax nun sëñ Muntaxa su yëgee lii ak gépp kilifa gu nekk ci dëkk bi, moo xam maire la, moo xam sëñ Bass Abdou Khadir, sëñ Abdou Samad, topp ko noonu ba ñëpp daj, sëñ am sam sëñ Ablaat, ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëngatu ci social, suñ ñu yëgee baax na, suñu yëgutit ñu muñ.
Yéen kilifa yooyu nga tudd, ndax mas nañoo suñ seen daal ñëw fii di doxam nemmeeku?
Waaw, loolu nag moom suñ boom dogalagu ko. Nun daal noo ngi fi, ndax néegu yàlla bii ngay gis mbokki taalibe yi ñoo ko taxawal. Néegu yàlla bii ñoom ñoo ko jaayante seeni 200 ak seeni téeméer bam rancé nii. Loolu it lu ci mat a yëg la. Waaye néegu yàlla bi li muy am solo am solo, julli lañ ci def, te julli moom isi salaatu la tatimu abada ila biha, kon wujubuha xaddan bada. Maanaam julli mënta mat te jàpp amut. Kon jàpp ndox moo koy def. Kon nun luñ tabax jàkka te amun jàkka it, suñ jàppul daanaka mënuñoo julli. Kon
Dëgg la, ñu gis ñu mel ne gis nañ fi ay daara ci koñ bi, te ku ne xale ndox du des gannaaw. Naka ngeen dundee?
Moom mu metti lool. Ñoom donga yi man dama leen cee yërëm, ndax li ñuy indi dañ koy naan. Su ko defee maanaam wàllu cet gi day des, hygiène bi day des bu baax a baax. Loolu ñoo ngi bëgg kilifa ya ca kaw ñu dégg nu, yëg nu, xam ne dig digal bii moom, dig digal bii dafa manqué lu bëree bëree bëri.
Xaj na nag biñ koy doog a sanc ay benn kër ñaari kër nekk fi, waaye da ngay dem ba mujj gi yokku na. Ndax soo demee ba gis fi ay étage da nga xam ne fii kon léegi ci dëkk bi la bokk. Waaw. Kon nag mat na nu bàyyi nu ci xel. Donga yi tamit mat na bàyyi leen ci xel. Donga yi nag am naa ci benn xalaat boo xam ne daara yi nga tudd nii man am naa ci benn xalaat. Mooy daara ju ne ñu fexe wutal ko sareet ak mbaam. Suñ ko mënoon a wutal waa koñ bépp dañ leen koy wutal. Waaye comme da ngaa tudd tuut tànk tudd daara, su ma sañoon daara ju nekk dañ ko wutal sareet ak mbaam ngir mu man dem di ci rooti, wala sareet ak fas sax. Waaw, suñ ko mënoon oto la ñuy indi. Ndax dégg naa ci sëñ Basiiru moom sëñ Abdou Khadir mu wax ne am na wëllëreem woo xam ne indi woon na fii ay camions yu ndox yu bëri di ko maye, waaye kii loolu mbooloo mi kan moo ci yëg camion yooyu? Kan moo ci yëg ne camion yi mi ngi maye ndax agsi na fii? Benn camion agsi wu fi. Kon day mel ne fii itam war nañ ci bàyyiwaat xel nag bu baax a baax.
Dafa mel ne may nit ki jën jàngal ko ne ñuy nappee dëgg.
Mooy li wóor. Ñun suñ problème li ko mën a solutionné mooy kilifa yi dañuy dox ak seen tànk ñëw fi. Ñun ci dëkk bi la ñu bokk, ay murit lañ, ñaxtu wuñ, dañuy sant. Ndax sëñ Tuubaa moom sëñ Bamba moo ko liggéey ca géej ga ba mu wéetee, lii lépp sëñ bee. Suñ demee ba bàyyi suñ dëkki cosaan yi, bàyyi suñuy dëkk yi suñuy mbokk nekk, ñëw fii Touba, sëriñ bee tax. Kon nag maanaa luñ ci def rek liggéeyal sëñ bee tax, waaye du ak ñaxtu, du ak jooytu, lii rek la.
D'accord, dernière question, maanaam nguur gu bees ki nga xamante ne falu na, ndax yaakaar ngeen ñu dugal ci seen loxo yi?
Noo leen fal nag, ndaw ñii ñoo leen fal. Ndaw ñii gis nga waa koñ bii, man dañ ma indil carte Jomaay wan ma ko, mu ñor leen lool, ñu liggéey ci liggéey bu am solo. Na leen leer ne ñoom état suñu faloo ñii seen loxo géndu ci. Touba gi ngay dégg ñu naan comme sànni jamra ñii la, ndax ñoom ñii yàlla daa dogal ñu am ay connaissance. Ndax am na ci ñoo xamante marché Ocass la ñuy ñawee. Lan moo tax ñuy dem ba marché Ocass di fa ñawe? Su fi amoon courant ñu ubbi fi atelier, ñu ubbi fi atelier. Waaye comme amul courant dañuy dem ba marché Ocass, te loolu metti na. Jóge fii paas dem ba marché Ocass, sooy dëppaat waruwaay yëpp vert blanc yeeg yëpp daal di wàcc, yow nga war a dox, mu ñàkk sécurité lool. Loolu su fii amoon courant, am ndox, am ay jumtukaay, kon danañu def fii ay centre yoo xamante ne dañ fiy ñaw di fi jàngal nit ñi métier. Waaw.
D'accord, mbokki internet yi, niñ leen ko waxee ba léegi rek, ñoo ngi fii ci Touba Mbadianeen ngir rek fas yéene leen a wan jafe-jafe yi nga xamante ne ñu ngi koy dund, lu mel ne ñàkkum ndox mi nga xamante ne egsi na fii ci gox bile, maanaam tuyau yi nga xamante ne gis nañu ne mi ngi circulé ci dëkk bi. Ñoom nag daa mel ne gisuñu ci seen bopp, ndaxte jamono ji tembe egsi wu fi, ak li nga xamante ne moo di ñàkkum courant bi, ndax wax nañ leen ne courant bi daf leen a wër, waaye mënut a egsi fii nga xamante ne moo di seen gox bi la, wala bokk ñi ko war a indi indi wuñ ko fi. Soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Ñoo ngi lay delloo ziar bi.
Tur beeg sant bi.
Soda Diop laa tudd.
Lan ngeen di faral di dund ci ñàkkum ndox mi fii ci gox bi la?
Xanaa metti lool, ñun daal sonn nañ lool, ñun daal sonn nañ lool, te kuñ dimbali ñu jël. Dañuy xëy marché ba ñëw war a togg añ, yenn suñuy paan dem di wëri ndox. Xam nga loolu metti na lool. Wacc suñuy booy xëy wacc ay tuut tànk yu ndaw ci sa biir kër di dem, risque ngay demee, ñu di la kar. Amuñu courant, amuñu ndox. Ñun daal ku ñu dimbali ñu jël. Sonn nañ lool lool. Foo yaakaar coono bi rek egg na fa, ndax xëy di dem wacc sa kër amoom ndox, nga dikk war a taal sa añ wacc ko noonu dem di wërim ndox, xamoo foo koy amee ji, metti na. Bu guddee balaa timis a jot dootoo ñemee génn dem sax ci bitig jëndi dara, ndax lëndamaay bi yaa ngi xalaat ne boo génnee ñu kar la wala nga dajeeg dara. Loolu metti na lool. Ku ñu ci dimbali nag ñu jël. Yuuxu nañ, taalal nañ suñuy loxo, ku ñu xett li ñu jël. Sonn nañ lool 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 lool.
Ñàkkum ndox mi depuis kañ la?
Yàgg na torop. Poroxaan ba tey dañuy rootaani, Poroxaan ba tey dañuy rootaani, ak lu ko jiitu, ak lu ko jiitu. Bu xelee 2 fan bu ëllëgee mu tëj. Heure bi daaw ba tey amuñum ndox.
Li ñu dégg ci kilifa yi ñu ne tuyau yi egsi wu fi.
Tuyau yi egsi wu fi, wax nañ dëgg, tuyau yi egsi wu fi. Ñoom ñii def nañ lu ne pour tuyau yi egsi fi, daj nañ lu ne, waaye tuyau yi egsi wu fi. Waaw, léegi daal ku ñu xetti li ñu jël, ndax suñu gone yi tamit di liggéey, heure bu ñu wàccee ginnaaw 8 heures donc bu ñu ñëwee ñu kar leen, te wuti lu ñu teralee rek moo tax ñuy dem. Ku leen jàppale ci yoon ñu jël.
Sonn nañ daal moom, ku ñu xettali tamit ñu jël, sonn nañ lool.
Waaw, kon ñoo lay fay. Waaw, ñoo lay fay. Ñun nag ñun jaaxle lool nan def. Ñun nag waa kër Sëñ Fallu lañ. Ñun ñu ne fii waa kër Sëñ Fallu lañ. Sëñ Fallu moo ñu fi andi, ñu nekkal fi Sëñ Fallu di dox doxu Sëñ Fallu. Amuñu ndox, amuñu courant, amuñu yoon, amuñu hôpital, amuñu fuñ demee suñ gone yi jàng. Dañoo bëgg ngeen dimbali ñu amu yoon, am hôpital, am foo xam ne fuñ gone yi dañ fi surtout di jàng. Ndax ñi ngi jàng alxuraan, waaye jàng alxuraan bi wax dëgg yàlla neex na lool, ndax sëñ Mor mi fi nekk mi ngi jàngale, wax dëgg yàlla neex na lool. Waaye nag bu am na ñoo xam ne bëgguñoo jàng alxuraan, am na ñoo xam ne dañoo bëgg français, am na ñoo xam ne alxuraan la ñuy jàng. Bon sañoon nag ngeen dimbali ñu, jàppale ñu, amu yoon, amum ndox, am courant, amuñu dara. Suñu gone yi buñ génnee dañ leen di këf, dañ leen di këf seen téléphone yi, ca loolu neexut. Buñ sañoon nag bu ne jàng alxuraan ca kanam la jëm. Sëñ Mor li mu wax dëgg la, ndax daara yor du mag, ca gone yi dañuy tumuranke ci ndox yi, di tumuranke fu ne di ko tumuranke, ndax dañ leen daa fóotal. Léegi mënatu ñoo am lu ñu leen fóotale, mënatu ñoo am ndox mu ñu leen fóotale, ba fóotuñu def ñu dara. Kon nag buñ sañoon ko nag ñu jàppale ñu, amuñu dara dara nag, yéen lañ yaakaar barke Sëñ Tuubaa. Ndax dañuy jàng mara, bu ñuy jàng mara war nañoo am courant boo xam ne buñ mën a jàng mara, bu ñu jógee jàll jàng njël war nañoo am courant boo xam ne bu ñu war a mën a jàng njël. Ñun nag ñoo ngi nii yaakaar nañ leen, gone yi tuuti tànk yi nag ñoo leen jàppale, ndax keroog ba nee kii la ñuy wateel, ku ma ko wax rek jumaay rek jox nga ma kartam, ku ma ko wax rek jox nga ma kartam, ñu ànd dem wate ji wate bu neex. Sëñ bi nag moo waxoon ne duñ politique, moo tax politique, waaye ñëpp ku war a wate ji da ngaa dem wate ji, paasa sa xaalis dem wate ji dem dikk def ab yar ak i teggin. Ñun tamit ñoo ngi leen yaakaar, waa kër Sëñ Fallu la, ñoo ngi leen yaakaar, ñoo ngi seen kanam, lépp nag lañ leen jooy.
Gannaaw ñàkk ndox mi, ndax yoon am na?
Déedéet, yoon amut, yoon amut. Waaw, amuñu ndox, amuñu yoon. Waaw, yoon amut, amuñu ndox.
Transport bi nu ngi koy dundee, maanaam xeetu oto yi yeeg yooyu?
Ah, bëri ko 200.
Oto comme boo waree dem marché wala.
Ah, saret amuñu oto, saret la ñuy dem, saret mbaam la ñuy dugg, amuñu saret fas sax, saret mbaam la ñuy dugg, amuñu dara. Waaw, amuñu dara. Ku ñu jàppale nañ jël. Timis fu mu jotee daal kenn du dem. Waaw, daara ji sëñ Mor a fi nekk, daara ji sëñ Saara fi nekk, tu ay tut tànk la yor, waroon nañu am courant bu ñu leen jàngal, waroon nañu amum ndox bu ñu leen di fóotale, dong yaa ngi dañoo tilim ñuul kuk. Waaw, waroon nañu jàppale, jàppale leen ñu. Waaw, ndax bëgg nañ ko ñu jàppale, amuñu ndox, amuñu yoon, amuñu courant, amuñu dara. Waa kër sëñ Fallu lañ nag, ñun ñëpp waa kër sëñ Fallu lañ. Waaw, heure bu dagg jotee, balog jotee, dañuy dagg Touba ca kanam 20,000 laay versé ak ñeent bi bu yàlla fenkal la 5 bu ne weer wu ne 20,004 laay versé man moomu si la mi mboolem ñi ma àndal jigéen ñi, maa ngi leen sant di leen gërëm, ndax su ma mënee di versé 20,004 ci ñoom la. Su ma
Kon Touba ci kanam ndax ñi ngi indi seen fii?
Waaw.
Maanaam ñi ngi participer ci.
Waaw, màggal gi de ñu ngi andiloon nañ ñu fi màggal, andiloon nañu fi màggal. Ban demee dinañ ko joytu, nee na ñoom wàllu courant ñoom mënuñ ci dara, wàllu ndox it nee na ñoom bu ngeen demee wut kayit, bu ngeen demee dinañ leen jàppale ñu gasal leen te way ñëw. Waaye nag ban demee di ko déposé, ban demee ki ñu boole muy Souley Badiane, bañ ca demee di wax ak moom danoo football. Suñ daal yi sëñ Mor mi laa àndaloon, su ma sama wen daal yi sax ci biti la ko doom ji football, sama wen daal yi sax sa doomi Souley Badiane ci biti la ko football. Maa àndal sëñ Mor mi ak kooku Moustapha Diop, mais ban demee ndax ñoo dañoo bu ngeen demee Souley Badiane mooy bopp yoon wi, jaar leen ci Souley Badiane, ñu jaar Souley Badiane, ñu dem fekk mu siburu. Xanaa doom jaa waroon ne ah man sama baay daa siburu kaay wax ak yéen, waaye dañoo mayuñu dara fu ñu toogee fa la fu ñu waxee, dañoo football. Waaw.
Waaw, soxna si, ñoo ngi lay nuyu.
Waaw, ñoo ngi lay fay sëñ bi, ñu ngi lay fay bu baax.
Ñu ñëwoon fi tey fas yéene nemmeeku seen i ay jafe-jafe, lan nga ñu ci mën a indil en tant que jeeg, xeetu root beeg ñàkk courant beeg ci aju?
Waaw, li ñëpp wax laay dëggal. Kenn ku nekk xam na ni jeeg ci biir këram day soxla ndox. Kenn ku ne xam na ni jeeg ci biir këram ndox moo koy arrangé, ndax li ñuy def, li ñuy fóot, sunu doom yi ñuy sang, raxas, ménage, loolu lépp ndox a koy def. Te ndox moom boo ko ñàkkee ñàkk nga lépp. Man moom dama ne sax buñ ma joxut courant te indil ñu ndox sax baax na, ndax ndox moom mooy lépp. Waaw, ndox moom mooy lépp, wax dëgg yàlla ñàkk nañ ndox lool, dañuy roote benn butéelu ndox 20 dërëm, ñu ngi koy roote ji ca forage u Kër Baay Laat ba fële ki Kër Kàbb. Xam nga ni loolu metti na, te nag du ñëpp am mbaam. Ñun ñii dañuy am mbaam, ñii duñ am mbaam. Yenn saa yi nga àbb fii àbb fee, te xam nga ni gémmiñu may ma may ma ak abal ma abal ma bu yàggee day soof. Wax dëgg yàlla sonn nañ, ku ñu dimbale ñu jël ci ndox mi, sonn nañ lool.
Xeetu ñàkkum courant bi tamit.
Courant bi moom man sax fa damaa tàyyi di ci wax. Barki démb laa jugee Thiet baak Samba Dior, ñëpp ñi ma àndal ñu ngi may dégg. Gis nga bi ma ñëwee une heure, ku ne xam na ni une heure guddi jotut, une heure moom ñëpp a ngi dox, waaye ñimewu ma, damaa fanaan Damaa fanaan ca Mbadianeen fële ci kaw suñ pencu Mbadianeen. Lu ma indi fii rek ñemewu ma maak samay moroomu jigéen, ndax dangay ànd ak ñoom ñu koj la, dóor la, nangu sa téléphone te jaru ko. Xam nga ni ñun jigéen lañ, amuñu doole, amuñu courant. Wax dëgg Yàlla lëndëm na lool. Gis nga lampe bii ma yore, ñun moom la ñuy niite, solaire la. Yenn saay sax nag du am ñuy jënd sondeel. Metti na wax dëgg Yàlla, amuñu courant, amuñu ndox, sonn nañ. Ku ñu mën a jàppale ñu jël, sonn nañ, amuñu yoon. Ay sareet la ñuy dugg, te sareet yi ay sareet yi mbaam la, ay mbaam, waaw, ay mbaam lay doon. Mbaam moo mbaam yëpp a sonn, mbaam yee njëkk a sonn nag, mbaam yee njëkk a sonn. Barke Sëñ Fall, mbaam moo ni foo dëkk, boo ko nee Mbadianeen, mbaam ma dawa ca la fa. Sonn nañ wax dëgg, mbaam ba di ŋaax naan la bàyyi ma, bàyyi ma. Sonn nañ, sonn nañ wax dëgg Yàlla. Jërëjëf, jërëjëf.